Aduna betelama dunia sabato masina. Yow àdduna naa ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maa yi la ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja.
Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, ñoo ngi leen di nuyu 8 heures tegal 57 minutes ci rajo Futurs Médias. Yéen a ngi ci biir xalaas, yegg si ngeen. May nuyu bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di Mamadou Mouhamed Ndiaye. Salaamualeykum.
Waaleykum salaam, Boubacar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Yàlla na sant yàgg. Na nga fanaane?
Sant góorgóorlu rek.
Alhamdulilah. Yow doo yar ay mala?
Mala?
Ah.
Déedéet.
Ah.
Dama cee découragé woon. Dañu yoroon ay pitax. Sonn ci lool. Luñ am def ci. Sama papa am benn gan rayal ko ko. Sëñ bi xoolal ba léegi sëriñ pitax lay dégg. Moo tax ma sonn ci yar ay pitax ak ñoom seen ay mala.
Papa rayal ko.
Billaay wala je te jure, ay et puis père yooyu jógee France.
Waaw.
Nga xam ne dañ non ngunu lañ ci yoroon.
Tey def gud gud.
Mais noonu la ñuy rukulee. Pitax yi foo toll ñu ñëw sa wet. Góor gi mu daal amuñ ñooy jàng ba wàcc rek gis ñu koy suqi. Ñu kontaan ne non, tey ginaar la ñuy reere. Mais xoolal, jël aliment bi di ko jox, dem sa kaaf ga fekk ñu fa dara.
Sëriñ bi léegi neen koy wooye.
Sëriñ pitax.
Sëriñ pitax.
Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Yàlla boom bu tombé mu mën a lekk. Maa ngi lay fay laa ñu bopp.
Xam nga pitax day joxe deret.
Waaw.
Moo taxit mais nuyu naa auditeurs yi de.
Waaw, nuyu
Waaw, nuyu nga leen. Man rek la nuyu.
Non, maa ngi doon ñëw. Maa ngi doon ñëw baan.
Nuyu
Maa ngi doon ñëw. Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant rek, sant bu baax.
Alhamdulilah.
Ndoye Bane moom sëñ Bass.
Waaw.
Ndoye Bane moom sëñ Abdal Xaadir.
Waaw.
Ndoye Bane moom sëñ Touba.
Waaw, loolu moo ne.
Nuyu naa la.
Jaajëf boobu, ñu ngi lay ziar di la bégee. Waaw, di ziar l'homme de Ngabou ak tous les Ngabouis wala ou bien Ngabouin wala tous les Ngabou, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tous les Ngabou ñu ngi leen di ziar, di leen bégee bu baax a baax.
Bégee.
Waaw, di ziar auditeurs yëpp.
Ndeysaan.
Di leen ziar, waaw. Di leen ziar bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Waaw, sant
Express am na.
Am na dëkk bu ñuy wax Kër Mbéri Ndaw. Defe naa su ma juumul ci tur yi, Kër Mbéri Ndaw la, c'est dans le département de Tivaouane. Ay wujj yoo xam ne seen jëkkër dafa dem bitim réew. Ñuy xeex. Aaw ba xoj ñaareel ba ba mu ŋaang. Mu màtt làmmiñ ba màtt bi dagg. Tépp tege ne. Xoolal ndaw saa ngi nii.
Wuy yaayooy.
Gis nga ko nii.
Wuy yaayooy.
Làmmiñ waa ngi nii ci kopp bi.
Wuy yaayooy.
Xam nga ay wax day ànd ki preuve. Gis nga làmmiñ wi nii ci biir kaas.
Woy.
Ban yaay wane lu ne.
Ndaw saa ngi nii tëdd, gis nga ko.
Xam nga nag luy coow li.
Lu ci docteur mën di.
Auditeurs yi bëgg nañ koo xam.
Waaw.
Ne leen buñ demee ci page officielle bu xalaas.
Waaw.
Di nga ci def photo bi.
Ko fa fekk.
Waaw.
Di nga ci def photo bi de.
Waaw.
Waaw, jox ko photo bi mu def ko ci page.
Xalaas L'officiel. Dañ ko fa fekk. Waaye nag ku ñemewul xool jëf ju metti, bul xool photo bi.
Ni ñu bindee xalaas.
Lii daw na yaram.
Ma ne ni ñuy bindee xalaas.
XALA2S.
2S.
Waaw.
Pla xalaas.
Am na ñu ne nag dañoo def ci njuumte bi parce que olof du bindee noonu xalaas.
Waaw.
Ñun niñ ko bindee mooy ni ko nit ñi mën a xamee.
Ndax nit ñi mën a accéder ci page bi.
Merci beaucoup.
Voilà.
Soit on communique ou bien on traduit rek. Comme on communique nag, nañ xool nu ko nit ñi mën a xamee rek.
XALA2S.
Mi ngi noonu.
Xalaas l'officiel.
Voilà.
Dinañ ci def photo bii nii.
Waaw.
Photo ndaw si ñu ñaari wujj yi doon xeex.
Waaw.
Mais lii de moom bu ma ko wanati.
Bu ñu ko kay ngay wax.
Lii moom bu ñu ko wanati.
Dafa yéeme de.
Làmmiñ ci kopp.
Waaw. Ci xeex la daal, seen jëkkër nga bitim réew jote nañu, xeex nañu daal ci info yu ma jot ci ñi ma ko wax ci dëkk ba lañ nekk.
Gis naa photo yaa ngi nii.
Ba pare ñi ma ko wax keneen ci am na ci bokk na ci ñi doon sax àtte xeex bi.
Ci Yàlla photo yi kay moom preuve la ci.
Information yu wóor. Ak
Léegi moom bu mu màttee làmmiñ bi fu mu ko yàbbi?
Waaw, da ko màtt ba nit ñi kii mu def li ko ci suuf. Ko kay ut bàyyi na fi wayu du réer.
Léegi
waykat ba naat sa wayu du réer.
Wuy ma. Buñ ko defee ci site bi nag yeneen si kii buñ ko defee ci page bi site yi dañ koy jël de.
Beneen xalaat express. Ah mais garaawul.
Garaawul.
Siti day Siti ñun ñoo leen di dundal.
Amul problème.
Gisoo démb li ma wax, li ma doon foo di wax ci première dame. Nit ñi di fo rek. Site yëpp gars yi def ko buzz bu dul buzz bu doy waar ci internet bi, gars yi dañ wuti lu ñu liggéey.
Garaawul da ban ndànk.
Mais ban naa benn affaire nag.
Waaw, kon
Waaw, ndànk.
Bis bu ñu bàyyi woon a wax ci ñun. Ñun ñoo leen di soxla.
Ndànk.
Non, man bañu ma ko wax ci.
Àdduna mais non garaawul.
Ndànk.
Non, c'est que dañ koy publier boo xam ne dañ lay jaxaseeg àdduna.
Waaw, mais xam nga bu doon presse écrite sax lay garaaw, mais même buñ publier.
Waaw.
La ñu wax la nga wax la ñuy teg.
Ma ne.
Nekk ak sa compréhension.
Oui ma.
Man mais non, méttiwu ma de, damaa xam li ma doon wax waxoon naa
Xanaa gisoo fi nga xamee ñëw nga fii, ñëw nga fii indi fi benn xalaat. Ñu discuter ci maak yow.
Waaw.
Di benn coow lu am ñu ciy tudd Mounzir Niass.
Waaw.
Ak benn góor jigéen.
Waaw.
Ak benn xale bu jigéen bu tudd Ayo Balde.
Waaw.
Bi nga ma joxee élément yeeg preuve yi dama ne la.
Ah.
Buñ ko teg.
Waaw.
Buñ ci wax. Ndax xalaas heure bi muy daw, ku nekk koy déglu. Mais dañu xëy rek gis ko ci internet bi.
Waaw.
Lépp ne ca fàng. Mais ñun mënuñu ko. Ñoom mën nañ ko.
Am na yoo xam du ñun du lépp la li ñuy sucré ci suuf moo ëpp foofu li jàll. Li ñu yi ñuy jot yëpp su doon jàll.
Beneen xalaas express bi ñaar la sax ma gaawantu ko.
Waaw.
Benn femme boo xam ne jëkkëram sous préfet la. Dafa am problème ak waa police ba ñu koy wër. Ndax dafa doon jéem a yàq ëmb, avortement clandestin la doon def. Benn élève terminal T, du ma wax tur bi. Moom la benn douanier ëmbal. Ñu dem fa pour dindi ko. Coow am ci. Beneen xalaas express bi. Benn waay la boo xamante ne ji doomam ju jigéen la nekkal. Nekke ko maanaam daal.
Dëkkewu ko.
Jërëjëf. Jàppe ko jabaram te doomam ju jigéen la. Ba booy bi wan na ca lor, maanaam ëmb ca. Mu ne booy bi na ko jiiñ beneen waay. Booy bi na ko duma ko def. Mu ne da koy génne.
Te moom la.
Moom ah doom ji kay bu ne sama papa ma ëmbal nit mënatu ko weddi. Beneen xalaas bi ci topp. Ban doxalal démb yaa ko fi woon.
Wuyu ma. Teel naa miir de.
Nga bul miir.
Tey la mercredi.
Wuy ma booy.
Salsa yi nga doore moo la ma
Yoroo foofu ay kii nu mu tudd.
Rétro yi nga doore. Moo la miirloo.
Waaw, ay fer laa bëgg naan balaa ñuy commencé. Booy xaar abal ma ndox ma naan sama garab yi.
Non, man tey indiwu ma dara sax, xam nga man dama jéggi.
Fer xaaral ma naan ci kii ma naan samay fer.
Su ma xëyee jóge Pire du ma indi dara.
Parce que booy yéen ñi.
Ni ngeen naanee fer.
Waaw.
Ban fin injustice bi nga doon wax.
Kii daal benn femme d'affaires la boo xam ne. Ndeysaan dafa misère ba amee cardiaque. Ay te li ko misère loo mooy ay kilifa yu am tur am doole lool ci réew mi. Ñoo ko yoreel xaalis te mënul ci ñoom dara. Te day taxaw ñooñu ni ko hee fayuñu la dara, maa la ëppi mbokk, mën la ci bii boor, mën la ci bee boor, fayu ma la ña demal fu la neex. Te moom ndaw si bi mu demee ba dem fu ko neex gis na ni gars yi liñ ko wax dëgg la, gars yi mënuluñ ko dara. Ndaw si fii la ñëw ci rajo bi. Ma dugal ko ci oto bi. Interviewé ko mu wax li mu wax sax yépp mënuma ko teg. Won ma ay këyit, won may dossier, wax ma lépp ni ma diw ak diw ak diw ak diw la. Ñi muy jiiñ nag loolu su ma leen tuddee dañ may tëj.
Ñu ngi fii ay kilifa lañ fii ci réew mi.
Waaw, su ma leen tëjee dugg tuddee dañ may tëj ci kaso bi.
Te bëgguma ku ma tëj, damaa njaboot.
Ñooñu ñi ngi fii toog.
Ñi ngi fii dëkk bi.
Di dugg.
Di génn, am doole lool ci réew mi.
Dañ ko déglu.
Ñu déglu ko. Anam.
Injustice bi dëkk bi laa bëggoon ñëpp xam ko. Waaw, injustice. Parce que man nit ameel na ma xaalis, ñëw jël sama alal 7 millions et quelque.
Nan ci naka?
Daf ma ñëw ne ma dañoo di am ay bureau yu bees pour ma defal ko ay bureau, ay ordinateur, rideau, moquette yëpp. Ma defar leen ko fii Scat Urbam. Mun war ma ne ma dinaa la fay dans 2 mois. Ci 2 mois yi bi mu jotee, muy dajeek décembre, ma voyagé. Bi ma voyagé, am ku ma fi bàyyi ne ko su ñëwee na ko jox xaalis bi. Mu dem ne kooku du ma ko jox dara. Man ma woo ko téléphone. Bi ma ko woowee téléphone boobu, man maa ngi Europe. Ma woo ko téléphone, mu jël téléphone bi ne ma lan la, loo may doyee? Ma ne ko mais sama xaalis laa la de. Ma ne ban xaalis? Yow daal yaa am caaxaan, yaa bari caaxaan. Teg téléphone bi di ma saaga ndey, di ma saaga ndey téléphone, ndax am naa ñu toogal. Léegi man ma coupé, woowaat ko. Ma ne ko mais yow, mu ne ma yow duma la jox dara, maa la mën ci saay, mën la ci baatin, ëpp la réseau. Bi ma ñibbisee, ma ne naa dem ba ci bureau bi. Ma demee bureau jàkkaarloog moom, ma ne ko mais yow sama xaalis laa jël si. Mu ne ma tout le monde foo dem maa la fa pexe, maa la mën ci zaay na mën la ci baatin, te boo ma moytul dootul liggéey lu sotti ci kaw suuf. Ma def caaxaan, ma def dëgg. Fu ma ko yóbbu, police, gendarmerie, tribunal, ba tribunal lañ mujj. Tribunal bi ñu mujjee ba fu ñu ko saay bu ma yóbbee ne ma da dem, dinañ dem jëli ko, ñu ne patron ba nee na nañ ko bàyyi. Benn jour ma ñëw, ñu ne ma moom ñëw na fi, entendre nañ ko, léegi demal, dinañ la woo. Ma toog lu yàgg, aw ma xaw ma lu may ñur. Ma dem ma dellu tribunal. Bi ma dellu tribunal, ñu tey benn procureur bu jigéen moo ma jàppale. Procureur bi sax mooy léegi procureur général bu Pikine bi, moo ma jàppale. Inspecteur bi woo ma ne ma soxna si, li ma lay digal mooy fii doo fi masam victoire. Kii ñi ñëpp ay nitam lañ. Dafa am réseau. Yërëm naa la ne parce que ba maa ngi ëmb ba diis. Yërëm naa la te nii nga toogee ni chaque jour nga ñëw yendu dem toogaat, da ngay sonal sa bopp. Bu yeboo nga dem ci inspecteur, commandant bi wax ak moom, wala nga dellu tribunal. Bi ma duggee ci bureau commissaire, ma ne ko commissaire, man damaa bëggoon nga delloo ñu tribunal. Mu ne ah bon? Mu ne waa, mu ne waa d'accord. Mu delloo ñu tribunal. Bi ma xëy toog rek, ñu ne ma inspecteur boo ma ne ma jàpp nañu directement. Ay mbokkam ñëw négocier ak man, jox ma 2 millions, ne ma li ci des ñu la koy fay 400 000 par weer, ba ñu signé ko yëpp. Ñu signé bi yëpp ba pare. Bi ñu paree ci loolu, ñu daal di koy libéré. Ki ko doon entendre cousin, beau frère ku mu bokkal jarbaatam, moom mooy jëkkëram. Après kooku daal ne ma ñëwal ma to, mu ne ma bàyyi ko, dinaa maa ci topp mu fay la. Bi ma toogee 2 mois yëpp ba ma jox ma 400 000, 400 000, 400 000, 3 mois joxatuma. Bi ko doon entendre, ma wax ko, mu ne ma léegi il faut ñu def ko kon contrainte par corps. Ñu wax ma contrainte par corps, ma dem fay 400 et quelques mille, ma fay ko fii Rëbës. Jour laa mas a dugg Rëbës, keroog laa tiit bay lox. Koor ndax contrainte par corps, bu ñu la jàppee 2 ans ngay tëdd, te bu ñu la jàppee 2 ans boo tëddee doo man dootuma fayee ko. Léegi bu ñu la contrainte par corps ci la daw na génn dëkk bi. Man ñu ne maa nga Thiès, yendu naa Thiès une semaine, mënuma koo gis, mënuma koo dégg. Dama koy woo téléphone, des fois mu wuyu ma ne ma yow da ngay sonal sa bopp, du ma la jox dara, looy jaay maa la ko pële, samay xarit lañ. Kilifa la àndal ci justice bi. Bi mu àndee moom ñëw sama kër, mën naa la wax turam, wax la yëppam de, man téléphone am mi ngi nii ci man. Ma këram maa dem ba ki moom tam, kooku ne ma jox ma ci bassin yi, ma jox ko benn bassin, mu defal ma, ma ne defal ma ay rideau, defal ma moquette, defal ma yëpp sama kër, ma def yëpp def ko këram. Dem fa maa def moquette yi, def yëpp. Moom tam ba fi may waxee ni su ma wax mu ne war ma la fay. Kilifa gi 561 000 la ma amee. Nee na kilifa yi ci dëkk bi yëpp ay xaritam lañ, kenn mënalu ko dara. Gis naa ni kenn mënalu ko dara, ndax mag tëdd na sama xaalis, gisuma ko, dégguma ko. Ndey ba 7 millions.
Mu jox la ci ñaar.
2 millions lañ ma jox ak 3 fois 400 000. Lii de lañ ma jox. Maa ngi nii ku tudd Abdoul Sy, 5 millions 800. Nga ne gisatuma ko, déggatuma ko. Moom it ñëw ne ma dañ maa nommé directeur, ma dem Italie jëndal ko ay bagage, jënd ay yére, ay costume. Moo ma commandé bon de commande bi, ma ko bind yëpp, commande yëpp, preuve yëpp mën naa leen ko woon. Ba def commande bi yëpp, ma dem Italie jënd bagage ñëw indi. Ba fi may waxee yow ni moom tamit, parce que am nañu gendarmerie woon bu ñu demoon, kooku damaa toog ba si mu ne ma madame, dama nga toog, bis bu nga jàppee dinañ la woo. Ma ne ko problème? Mu ne ma demal nga toog, et puis ku dëgër bopp nga. Ma ne ko dëgër moom, sama alal laay kii laay topp. Mu ne ma yow ku dëgër bopp nga, demal nga toog, dinañ la woo. Fay na ci dëkk bi encouragé ñu ay jigéen lañu. Lépp banque yi taxawuma fi mu nekk nii. Ma jël alalu jàmbur fayee ko banque yi, aw ma lu ma leen fay actuellement. Lekkatuma, naanatuma, wóor na Yàlla dama amee cardiaque. Électrocardiogramme bi ma def, gis nga mu ngi nii, ndax stress, rythme sensible ak ce qui 55 ak sous épidermis en antérieur étendu, mi ngi lii de droit incomplet. Gis nga aspect de bloc de branche Droit incomplet ndax alalu jàmbur te ay kilifa ci ñoo ma waroon a lijjanti, parce que ñoom dañ leen fi teg droit bi, droit lañ ci yéen a yor dëkk bi, ku nekk ku nekk ci yoon nga teg ko ci yoon. Ñun nag ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci yoon ñu jël far wëlbu dañu ñu toog di xoole. Nit taxaw ne la mënaloo ma dara, mënaloo ma dara, maa la mën ci zaahir mën la ci baatin. Dëkk bi yëpp samay xarit lañu, kilifa yi dëkk bi samay xarit lañu, mënuloo ma dara. Loolu nag laa bëgg a xam pour lan.
Wuuf.
Day na waar de.
Jigéen dañ koy dimbali. Jigéen dañ koy taxaw. Jigéen dañ koy jàppale. Jigéen dañ koy suturaal. Jigéen ku bañ ëllëg nga nekkoon ci kaw xëy suba nekkatoo ci dara, sa lépp ruus. Del jàppale jigéen bu ko toroxal. Loo ci mën defal. Yàlla lay fay de. Loolu rek laa amoon ma ciy wax.
Waaye jigéen gu dem góorgóorlu ba yor ay millions, nga commandé ko mu ñëw indi leen lépp. Nga taxaw ni ko maa la mën ci bii boor, mën la ci bee boor, dëkk bi yëpp samay xarit lañu. Te xam nga ndaw si lañ ko wax, mais lii ñi ngi koy wax ba ci dëkk bi bari nañ de, mënoo ci man dara. Ngeen dem moom ñu gis ni doo mën ci moom dara. Papa Ndiaye mënoo ko ci moom. Soo moytul sax yow la ñuy tëj. Te sa xaalis lañ yore. Te jigéen ñi li ñuy dund lii dafa bari. Dañuy bëgg soo mais dañ lay yoreel xaas sa xaalis ba pare di la bëgg a sàkku teg ci. Maa ngi la ko wax ci suuf su la moom koy soo yenn yi soo ko nanguwul moom am nga problème moom.
Dafa am benn wax boo am solo boo waxoon fii. Mooy marchandise xaalis a koy génne.
Waaw.
Nañ koy appliquer.
Mais bon de commande xaalis
Waaw, d'accord, mais nañ dugal moitié, boo yëfi ñëwee mu joxe moitié.
Mais
parce que ñi ngay séqal ñëpp du ñëpp a jub. Xam nga fi mu ne 7 millions la, 2 millions la jot. Mi ngi topp ci ginnaaw 5 millions. Feebar dab ko ci, boo moytul buy jot xaalis sax da koy fajoo. Baa ñu dëjale ko.
Da dul jot dara.
Waaw, mi ngi noonu.
Dara lu dul jot parce que ñi ngi ko séqal la. Man ñi ngi ko séqal, man ñemewuma la, man xola montage bi nii. Dama cee monté même seen fonction sax ñemewuma ko publier.
Waaw, mais du am njariñ nag. Parce que fi mu ne kenn xamul ku muy waxal.
Sawaay.
Mais kilifa lay waxal de.
Non, kilifa lay waxal.
Sawaay sawaay.
Wuy ma.
Man damaa njaboot.
Waaw, d'accord naa, mais gis nga boo nekkee ci métier journalisme.
Waaw.
Di problème bi mooy del équilibré rek.
Waaw.
Yow accusé woo kenn, moom moo accusé. Ñam accusé. Nañ leen saisir. Ñu waxi seen version. Bu ñu joxee baax na, bu ñu joxewul ñu xam ne yëg nañ ko.
Mais wuy ma. Ñooñu mën a wax ak ñoom de.
Kenn mënut a wax ak ñoom.
Non, Boubacar, ay nit ay wax ak ñoom rek.
Wuy ma.
Sénégal
ñooñu kilifa lañu.
Waaw, d'accord na.
Doo sax jot ci ñoom.
Waaw.
Doo sax yegg ci ñoom.
Boubacar.
Ami garde du corps ak buntu yu tëjoo, kër yu tëju.
Ma ne.
Directeur, yow nee na la directeur la, yow nommé nañ ma. Nommé nañ ma. Damay jël fonction, il faut que ma am ay costume. Ah. Il faut nga sama kër gi, il faut nga meubler ko.
Jëndal ko ba jëndal koy ay blouson.
Sama kër gi.
Moom moo moom ndaw si moo ko def.
Ah.
Mooy ban genre boutique la yor?
Non, da nga koy commandé mu dem mu dem jëndi la ko, indi la ko.
commandé
7 millions du ma ko dugal fenn te wóoru ma ne ndax dinaa ko jot.
Non mais grand, xam nga Mamadou Mohamed Ndiaye.
Mohamed Ndiaye.
Ah. Ami Collé. Sama xale bële.
Waaw.
Sama ginnaaw tool bële buy def business.
Waaw.
Yow ñu nommé la.
Waaw.
Nga ne ma yow waxal Ami Collé ne ko bëgg naa 10 costumes. Dama ko naan Ami Collé, marché ñëw na. Dama jënd 10 costumes. Man sax mun naa la xaaral ma jàppale la gaaw gaaw nga dem wuti 10 costumes. Ñëw jox Mohamed, Mohamed directeur la, mais Mohamed boo soppeekoo ci diggante bi lu ma ci mën.
Ah, loolu la.
Ah, loolu la de.
Noonu lay demee.
Xam nga damay am wóolute ci yow.
Noonu lay demee parce que directeur bi ci kilifa yooyu may bañ a tudd la àndaloon ca kër ndaw si.
Maa la ko wax.
Voilà, mu defaral ko ba pare, kilifa googu daal ni ko defaraaleel ma sama kër, sama salon, samay kii.
Sama kër gi ne salit, meubleel ma ko, dindi leen meuble yi ngeen sànni.
Voilà, mu defaraaleel.
Sama kër gi ne fii nii, suñu logement de fonction bi. Sama logement de fonction bi. Kër gi ne foofu noonu. Mais
ndaw si nag bi mu porté plainte, fu mu dem bunt yëpp a tëju.
Mais
ci moom fu ñu dem xoolal gaa yi.
Kooku kenn du ko porté plainte.
Ñu ndaw ñi ñoo doon dab ndaw si naan ko da ngay sonal sa bopp.
Demal sa yoon.
Kii xaritu gaa yi la.
Waaw.
Nii la ko doon waxee carrément, kii da ngay sonal sa benn ci ñooñu kilifa yooyu may tudd bañ a tudd, ku jigéen moo ko ci mujj génne, moo tax ñu convoqué waaj li mu jot a jot as tuut. Ku jigéen beneen jigéen bu mel
Beneen jigéen a ko ci
Xewul ci secteur de la justice bi.
À peu près.
À peu près.
Parce que am na info bu ma jot de.
À peu près, à peu près.
Waaw.
À peu près.
Ki wax li dem na sax ba ne ci bo ano garaaw incitation à kii lay doon. Nañ bàyyi noonu.
Ah ah, te wax naa la ko.
Nañ déedéet, mais bon.
Yow tamit yaa ngi freiné.
Mais non, xam nga mënoo toog antenne ñu lay balancer message ngay lire, mais moom tax ma ci xaw a gindi.
Frein, frein.
157 17 la yónnee message.
Ba boy. Ndekete sa làmmiñ dafa am frein.
C'est que déglu loolu ba ñu ko wax. Mais fii Sénégal lañ nekk, da nga ko fiy wax ñu jaay la doole yow. Dañ lay jaay doole wen sa loxo bi, te ka lay jaay doole doo ko teg bët, doo ko gis fa mu toog rek toog def woote téléphone ñu jël si la.
Ëpp na.
Baax na.
Ëpp na. Lu ci topp? Fu ñu jëm?
Ci topp.
Waaw, VDN bi day.
Ñiy xëy di dugg ci Dakar nañu moytu VDN.
En parlant de VDN.
Mais gars yi mer nañ de.
Waaw, en parlant de VDN.
Waaw.
Démb ci ngoon gi.
Waaw.
Démb ci ngoon gi.
Waaw.
Les gens ont mis 3 heures.
Waaw.
Pour jot ay Sacré-Cœur, pour jot ay Cyprès, pour jot ay, mais 3 heures.
Mais nit ñaa ngi koy ñaxtu sànq rek benn
Mais 3 heures, 3 heures.
Mais metti na de. Metti na trop ba film nii ñi ngi koy daj parce que sànq rek benn maire ma woo ni ma.
Mais loolu ku koy def da ngay communiquer ne à partir de tel jour dinañu tëj VDN bi, buñ koy tëj nii lañ koy tëjee, nii ak nii lañ koy tëjee, mais dañuy xëy suba rek tëj ko.
Ah, mi gars yi sonn nañ trop de.
Dañuy xëy suba ne 7 heures ba 10 heures da ngay def pendant un mois. Ngay def communication ne 7 heures ba 10 heures léegi VDN bi dañ koy tëjee nii ak nii ak nii, 7 heures ba 10 heures sens bi benn sens la, sens bi benn sens la, à partir de 10 heures ñu ubbi ko ci ngoon gi, mais da ngay communiquer nit ñi waajal ko.
Boubacar.
Waaw.
Wolof nee na borom benn tubéy boo koy fóotal bu sumb ya bari.
Waaw waaw.
Guppa rek weer.
Waaw waaw.
Ñun suñuy tali bariwul. Ngay tëj ay VDN jour de semaine, mais tëj ko week-end yi.
Non non, léegi dañoo bëgg trafic bi fluide parce que ñi doon génnee cité kër góor gi mais dañoo yàq dafa mujj dañu doon fluide jëwut fluidité far yàq ko.
Waaw.
Ñi doon génnee cité kër góor gi, ñi doon léegi ñoom amatuñu droit dugg foofu, dañuy dem wiiri ba pont ba nekk ca suufu.
Waaw.
Suufu foire ba.
Def demi.
Wiiri soog a duggaat. Ñii génnee Mermoz dañuy wiiri ba wetu Ecobank ba, pont bi ne foofu. ARTP. Wiiri wiiri yéegaat.
Mais loolu dafa compliqué.
Waaw de, pourtant sax compliqué wul. Mais gars yi dañu waroon communiquer, nit ñi waajal ko, xam ko, nit ñi buñ ko waajalee xam ko, mais xëy suba rek tëj ko. Gontu tëj ko, kenn communiqué wul.
C'est vrai.
Gendarme yi ñëw taxaw tamit.
Parce que ñiy jógee Mermoz di jànge kër cité kër góor gi ak ñiy jógee kër cité kër góor gi di jànge ci si Mermoz dañuy am problème.
So dafa mel ne ñoom sóoruñu élèves yi sax.
Waaw, dañu am problème, seen yaay ak seen papa yi ñoo
Mais ñi wàcc 19 heures yegg seen kër vingt 22 heures nag.
Man kay xam naa
Waaw, ah, ñu soo waree toog gi reer am jëkkër ju tàng ji mel ni Ndoye Bane da nga am problème.
Tamit affaire bi ëpp C'est que dëkk bi ku wax lii wax la.
Ah, am na ci femme boo xam ne Fi mu ne nii.
Kañu agressé fële nag ca kii nag Castor.
Waaw.
Benn jaay kuy joxe xaalis.
Waaw.
Boutique yooyu di joxe xaalis.
Waaw.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Du wari.
Ñu fekk ndaw si.
Du wari.
Waaw.
Waaw.
Waaw, jàpp nañ ci kenn.
Mais tam lii ëpp na.
Mais population bi nag ñoo jóg.
Waaw waaw.
Ñoo ca jàpp de.
Parce que kenn ki oto la yor, ñaar ñi moto lañ yor, kenn ki yor oto. Borom moto bi départ, borom oto bi nag moo jotul dem, gaa yi jàpp ko. Mais sifaay nañ ko sifaay sifaay, man sax tey ji su ma wàccee dinaa ko dem seeti. Xam naa
Mais ki yoroon boutique wari bi dafa gaañu.
Waaw, dafa blessé.
Blessé bu grave.
Bu garaaw, jigéen la. Jigéen la. mi ngi dëkk ci banlieue bi lay jóge di ñëw.
Mais tamit Mais léegi-léegi jigéen bii nen na nit ñi liggéey, jigéen bii liggéey na bay bëgg a dee.
Waaw.
Ñu
Kilifa gi jël xaalisam.
Waaw.
Jigéen gi toog ci comptoir am, di yónnee ak di jot xaalis. Ñu ñëw agressé ko.
Mais xale yi jigéen ñi yor genre kees yi ndaw yi nekk ci bopp koñ.
Waaw.
Xale yi.
Waaw.
Xam nga dañuy xaw ma def naa ci sunu liggéey tey ci suba ga la ñuy versé xaw ma.
Waaw.
Mais suñu xëy di ñëw démb am na ci xale bu jigéen boo xam benn taximan a këf saagam, te taximan c'est le même taximan nee nañ, parce que def nañ ko ñu bari ci ñoom. Ci ay xale yu jigéen la ñuy liggéey ba wàcc. Dafa mel ni
Mais ñoom laa dégg ne 10,000 lañ leen di fay.
Waaw waaw, dégg naa ko.
Amee 10,000 nu ko nit mën a fayee ku la liggéeyal ba weer
Gars yi am Salaire
Booy. Déglul bu baax li ma la wax.
Maa ngi lay déglu kay.
Man mii nii. Fayeku naa 17 000 ba weer bi dee, dégg.
Ah, sa bopp nga xam.
Fayeku naa 17 000 booy, fayeku naa 17 000, loolu moom du débat.
10,000.
Wala fayeku naa 17 000.
Waaw, mais d'accord naa. Mais ak ci su condition yaa.
Liggéey naa 3 weer.
Boubacar, Waaw.
Déggoo li ma la wax de. Fayeku naa 17 000.
Waaw.
Te man bi ma doon def, xam nga kii day toog.
Waaw.
Bi ma doon def a gën a tàng fap. Maneebar laa doon def ci naaj bu tàng bi suba ba ngoon.
Déedéet déedéet, mais ci xam nga man li ma metti mooy.
Waaye ma ne kii toog kii toog kii toog a toog.
ngay gis Waaw, tax ma wax la, xam nga meneebar demoo école jànge ko, defoo ci examen, amoo ci diplôme. Dem waa bàyyi c'est Boubacar nag yow. Nekk yow neexul doo bàyyi ma wax.
Bismillah.
Mais da ngay koo xam ne day jàng ba sonn, ami diplôme am. Ñu yóbbu ko ci entreprise mu fay liggéey. Bu weer dee ñu fay ko loolu.
Ma ne kooku stage la nekk.
Stage fan?
Stage la nekk.
Da ngay gis ñoo xam ne chef d'entreprise ba kookoo leen gën a mën liggéey ba.
Ma ne waaw, mais day stage, dañ koy essayer.
Man
Dañ koy essayer fii nii Futurs Médias, nit liggéey na fi 3 weer di fayeeku 50 000 parce que test la nekk, amul hii amul ha ak feneen ak feneen.
Waaw, mais c'est que problème bi man nu man loolu li leen di fay du sam problème.
Liggéey dafa am ba kii.
Mais dagg ba ku son juumee seen liggéey, li leen di dagg dañ leen koy dagg. Am na ñoo xam su weer wi dee duñ def Waaw, su weer wi dee li suñu fekkee am nañ manque ak yooyu dañ leen di dagg.
Ñooñu mën ngeen leen jàppee stagiaire.
Te xam nga loolu moom soo ci daggee am na gars yi kaa sax naan bàyyi leen salaire yu jàmbur yi ngeen di tudd ci rajo yi. Mais xam nga bëgg leen a jàppale, jubluwuñu ci lu pour yulli pande leen, mais bëgg gars yi daal xoolaat seen condition, parce que ku ci manqué dara dañ lay dagg de. Du xam nga dóorkat yi dafa bari ci tali bi. Nii dañ ñëw mystiquement ñu nax leen. Am na ci ñoo xam dañ leen nax, am na ci ñoo xam ne naxuñu leen, dañuy ñëw. Man des fois am na nit ñëw ni ma damaa manqué le lii ak lii ak lii, mais man damaa manqué le lii ak lii taxul maax ak yow, da nga may woon ay preuve yi wane ni manqué nga. Ni leen di daggee moom metti na.
Métti na trop.
Waaw, metti na.
Bu ci topp.
Nañ yokk seen sécurité, seen kaaraange tamit.
Bi ci topp.
Waaw.
Mooy li ban di faral di jooy rek, soxarante gi am ci réew mi.
Ndeysaan.
Coxor gi.
Kii benn xale bu jigéen la boo xam ne dafa am benn femme bu ñëw ne ko da ko fekk déjà moom ku muy génnal di bëgganteeg moom. Ba ñu am projet mariage. Femme bi ñëw ne ko dafa am sama benn xarit boo xam ne daf ma wutloo jabar te yaa ma ci doy. Lui, il me prend jamais au sérieux quoi.
Non, c'est que Mohamed, c'est que da nga may faj. Non, da nga may faj.
Non bi.
Non, vas-y.
Yaa ma ci doy. Sama waa ji nag bitim réew la nekk. Mu ne ko waaw. Après mu boole leen. Xale bu jigéen bi bëgg waa ji, waa ji bëgg ko. Ñuy dem di dem ba mu yàgg, femme ba maye woon doxoon diggante bi. Maanaam ki defoon kii bi daal, ki doxoon relation bi. Wëlbati ko woo waa ji. Ne ko ki ma la mayoon bëggu la, bàyyi ko. Ndax mbaraan la nekkee ci dëkk bi. Ba noonu la relation ba yàqu. Ak ay détails yu bari yoo xam ne femme bi dañ la ko expliquer. Moom nee na waa ji da koo miinal boppam ba pare. Gëmul ne kooku bu ñëwaatul, gëmul ne moom dina amati copain bay am jëkkër.
Ndeysaan.
Confidence bu garaaw la ñu def. Ñu déglu.
Ñu déglu ko.
Jox ñu.
Dama amoon benn copain. Léegi sama copain boobu def nañ ma xool depuis 2014 lañ commencé woon ci yéen. Dafa ñëwoon benn école, mu gis ma. Par la suite xam nga ñu joxante ay numéro, ñu commencé di génn. Léegi ba mu commencé di wax, ma ne ko da ngay ñëw suñu kër, parce que man copain bu may génn, waaw, da ngay ñëw suñu kër, bu fekkee affaire sérieux moo la tax a jóg, da ngay ñëw suñu kër. Par la suite mu ñëw suñu kër. Bu ñëwee suñu kër, mu wax ma takk, mu ni suñu waa kër, mu ni damay, mu ni man takk moo ma tax a jóg. Yaa ngi comprendre? Léegi bi mu waxee takk moo ko tax a jóg, léegi bon ma ko sama yaay frère yooyu noonu. Léegi ñu ni ok, waaw. Léegi ba benn 24 décembre, benn 24 décembre ñu dem. Léegi après ñu ni dañuy dem, mu ni ma damay ànd ak moom. Xam nga moom Dakar sax la nekk. Léegi mu ne damay ànd ak moom ñu dem Tivaouane. Loolu ma doon wax, mun ma dañuy dem Tivaouane ñu seeti ay mbokkam yu nekk foofu, nga xamante ni yaayam fa la dëkk, xam nga, ak papaam et tout. Léegi bi ñuy dem, léegi après ñu ni man tamit dañuy jaar ci sam papa. Sama yaay wax ma lool, sama yaay ni ma dañuy jaar sam papa Tivaouane. Léegi par la suite ñu daal di ànd, biñ jaaree sam papa ñu waxtaan. Léegi après mu ni moom pare na, waaye dina waxtaan ak ay parents, affaire yooyu nag ñu daal di jox waxante lu leer, waxtaan ak samay parents, affaire yooyu nag mu nga yaakaar ni lépp ok. Léegi jour boobu 24 décembre boobu ñu ngi ko passé kër yaayam. Léegi kër yaayam ak sama kër papa sorewul noonu. Léegi ñu dem si kër yaayam. Bi ñu demee kër yaayam, yaayam daal di ñu ni ñaar dem waxtaan affaire yooyu. Léegi ba mu ko waxee papam, papam daal ni ko dafa teel affaire yooyu nag, comme yow bëgg nga ko, moom tam mu bëgg la. Fekk dafa am benn école bu mu doon jàngalee moom waa ji si boppam. Léegi nag te xam naa peut-être benn école kii la sax, école bu siiw la boo xamante ni école de formation la. Waaw, kon xam nga dañ ko fa jëloon na embauché wuñ ko woon, moom tamit dafa daan defaale ay traduction et tout genre. Léegi nag papam daan ni ko Léegi dama bëgg nga bàyyi ba nga xamante ne am nga liggéey boo xamante moo gën liggéey bi. Te et pourtant moom macha Allah moo ngi sant Yàlla, yaa ngi dégg, moo ngi sant Yàlla, fin du mois moo ngi am salaire am macha Allah. Waaw, man tamit comme man jigéen laa, mu wax ma loolu affaire yooyu, xam nga loolu dal dafa dal xel, man tam ma dalal sama xel ci lépp. Parfois événement bu ñëwee fii dafay ñëw ñu ànd ñu dem kër yaayam, ah day ñëw fii jël ma kër yaayam dem foofu toog waxtaan. Yaayam tamit dafa daan ñëw fii ba sama kër di ma seet si, xam nga ma sekk moom ma sekk ak ñoom yu bari, mu dem ba famille yi dafa dem ba doon benn, comprendre nga. Léegi nag ba temps yi tout récemment am benn koo xamante ne tout près la dëkkee, benn femme buy sëy fii à côté. Fekk moom femme boobu sax dafa naa xam nga mun ma man xaritam laa daal, dama ko neex affaire yooyu noonu. Léegi mun ma daf ma bëgg a présenter benn waay, waa ji extérieur la nekk. Léegi bi ma présenté waa jooju noonu, man ak moom ñu commencé di génn, ñu commencé di génn, waa ji baax, waa ji baax, di ma kii rek, xam nga, di ma defal lu nekk. Léegi par la suite femme bi ci boppam daal dem ba nga xamante ni dégg na loolu noonu, wax ma ko daal, dégg na ko te et pourtant man femme bi doom ji ci boppam man lu ne laa ko daan defal ci loolu noonu nga xamante ne waa ji à chaque fois su ma joxee dama naan jël dara ma may ko doom ji. Léegi femme bi ci boppam daal dem ba dégg loolu, xam nga rek jigéen moom dafa jalouse, dañu soxor affaire yooyu noonu. Léegi ba mu demee ba dégg loolu, femme bi ci boppam daal di dem woo waa ji ki nga xamante ne mu ne extérieur, woo ko ni ko diw de bëggu la, diw bëggu la, dalay mbaraan, day lekk sa xaalis, comprendre nga, xam nga yàq fa sama der. Waa ji ni ko yow da nga yebaate. Waa ji ni ko yow parce que yow li nga ma waxoon ci diw ak tey ji nga ëlbatiku nii di xam nga di ma wax di ma waxaat dara ci diw affaire yooyu noonu, loolu daf may jaaxal. Léegi nag xam na ne foofu mu ne ko baax la. Léegi mu daan dem ci nga xamante ne sama copain boobu ki ma lay wax nii, ki ma lay expliquer nii, sama beneen copain ki nekk Dakar. Léegi mu daa koy woo ni ko diw dafa am benn copain boo xamante ni ah extérieur la nekk te xam naa ne kooku dina ko takk affaire yooyu noonu. Depuis loolu daal sama copain bi moom tamit merci affaire yooyu noonu, lu nekk mu wax ma ko, xam nga mun mën a arrêté relation bi te man dama ko bëgg, Ndoye Bane dama bëgg tamit ngeen jàppale ma parce que man dama ko bëgg. Daa dama ko bëgg. Moom tamit pareil, moom dafa doon wax ni ma man mun ma man yow yaay sama jabar, man tamit xoola pareil ma man tamit ma bàyyi lépp ndax moom, dama bàyyi woon lépp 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 ndax moom, ma bëgg ko macha Allah, lu nekk mu ko daan defal na. Et pourtant man am na benn cousine boo xam dafa daan wax naan ma yow de loo bëgg di nga ko am, waaw ndax macha Allah mel nga ni nga war a mel affaire yooyu noonu. Mais man xam nga rek dama ko bëgg, liñ naan nit ki bëgg moom soo bëggee rek bëgg nga, man noonu la ma Yàlla bindee, su ma xasee bëgg rek bëgg naa. Waaw, léegi nag relation bi affaire yooyu noonu arrêté na, xam nga on est plus ensemble. Parfois dama daan wax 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 kaw wax suuf, mu daal di bañ, xam nga mu daal di bañ, mooy loolu. Man nag dama bëggoon daa ngeen xelal ma, conseiller ma, waaw, parce que man jéem naa ko fàtte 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 ba sonn, franchement parlant, mais mënuma ko, billaahi mënuma ko. Instant bi damay génn, su ma génnee ah lu man lu ma bëgg mën naa ko am, billaahi damay génn, su ma génnee lu ma bëgg mën naa ko am. Damay sol sax kii, parfois day am ay oto yoo xamante ne dañuy ñëw di taxaw, duma leen sax faale, duma leen sax faale, parce que man dama ne man kii man tax na man bu fekkee góor ñëpp nii lañ mel, man duma gaaw a amaat copain. Su fekkee man ak moom duñu réconcilier, pour ma amaat copain man du yomb.
Ndo yaa ngi ree de.
Sénégal a neex rek.
Ah.
Ah, dafa neex rek, ah dafa neex rek. Mohamed. Bàyyil ma bàyyi bi ak Mohamed.
Non, man kay tey man moom kaay yaa ma ci kaay ma may la rek.
Waaw.
Nga jël mel ni ku jënd xar wala ku jënd oto.
Waaw.
Femme waaye ngi nii ju ne bitim réew rek nga jël.
Loolu la ñu war a bàyyi xam nga.
Mais relation nag fu nekk fa ko Yàlla di tudde de.
Waaw, mais yow kii ngi fële.
Man kay xam nga li ma Waaw, mais comme gisante nañ. Ba mu Waaw, gisante nañ, déggoo, ah mais nit nu mu ki nu mu jigéen nu mën a dofee ci kum gisul.
Gisante nañ.
Gisante nañ, bëggante nañ, relation fu ne la ko Yàlla di tuddee. Li ma jaaxal kay mooy lu tax xaritam bi am yéene jox ko ba pare bëgg a jaaraat ci suuf yàqu ko.
Est-ce que nekkul woon gelam? Xam nga gars yi dañuy doxaan ba doyal ba suur may seen copain yi nga takk. Nañ moytu yooyu ah.
Nga ni?
Waaye may ma ay góor na waxee sa moroomu góor dama bëgg takk sama seetal ma.
Non.
Gars yi gis seen gel yi leen lay may de.
Jigéen la.
Jigéen la ko wax.
Waaw.
Jigéen la ko wax. Mu ne ko wutal ma Man daal dama bëgg kii te yaa ma ci doy. Mu dem wutal ko keneen ku jigéen placé ko ko.
Jigéen ak moroom jigéenam dañuy fiirante, dañuy soxorante. Ndaw saa ngi nii, xam naa ne après dina ci ñëw. Waaw, mais gars yi nañuy tànnal seeni bopp te ba mbaraan mi. Waaw, loolu Ah, mi dañoo war a bàyyi mbaraan mi.
loo woowee mbaraan mi?
Mbaraan mi ci boppam lañu war a bàyyi. Ay déggul mu naan sama ay sama copain bi ak dootuma wóolu beneen góor. Da ngay yem ci benn góor di ko lijjanti, di ko lijjanti ba xam jikkoom, xam léppam. Ah, su la doyee mu takk la. Waaye di ci dugal ay relation yi bari ak sa copine yi ak ñaata copine fii ñoo nangu sax seen jëkkëru xarit yi. Xaritoo jigéen nag jigéen moo wóorul sax. Ñaari jigéen ñuy ànd nii. Toujours soo toppee ba topp ci war la jëm.
Déggoon naa coon fekk mu naan àndu jigéen wóorul de.
Wóorul.
Adja Thiam bëgguma ñu lay jiiñ ngay miim.
Waaw. Jigéen ak jigéen seen ànd bu sincère.
Àndu jigéen wóorul. Am na tamit keneen ku doon wax naan jigéen fu mu toog def waxtu xaw ma te jëwuñu, boo fa ñëwee loo fa ñaan mu nangu. Am na ku doon wax loolu.
Waaw.
Boubacar, da ngaa bari ay soppee jigéen de.
Ah, samay xarit lañu. Waaye nag moom.
Xam nga leen de.
Jëw rek. Soxna amee ngi toog janoog man. Jigéen moom dafa mun a jëw nag.
Ka bëgg nañu wax ju sew de.
Ah, Mais ceeb bu sew ma ko gën a.
bëgg nañu wax ju sew. Ah.
Xëye wuñ leen de.
Ñoom ay day combaan.
Pourtant demeewul noonu de. Dañu ne man damaa tàmbali ne jigéen dañ koy dimbali, dañ koy jàppale ci xalaat bu njëkk bi, dañ koy taxawu. Jigéen warta liggéey, góor ñëw lekk ko fuuf. Jigéen warta liggéey, góor ci boppam dafa war di dimbali jigéen fu mu toll.
Waaw, wax nga lu baax kañ, bu ko yàq.
Déedéet, yàquma ko, dama ni. Dëgg la, am na keneen ku ko wax ne jigéen, ñaari jigéen fu ñu toog waxtu ah te jëwuñu, dafa ñaan mu nangu.
Waaw, loolu moom dëgg la. Suñu defo la, suñu làmmiñ rëy na.
Waaw waaw.
Mais ndaw si tamit
dañu mën affaire hypocrisie. Dañuy ànd ak yow di la ree. Naan dañuy ànd ak yow di la jay. Bu ñu wéetee jëw la. Ñun suñu ànd noonu la. Ànd jaayante la. Wéet jëwante. Même jalousie bi doy baan wax. Effectivement da ngay gis sax ñaar ñoo xam ne ñoo bokk benn ndey ak baay. Day am jalousie seen biir. Atamaak nag koo xam ne ana yow ana man la, sa àndandoo rek la.
Ndey ak baay.
Waaw.
Ngeen jalouse ba xëm.
Noonu la. Ñun loolu yàlla moo ñu ko def, suñu jikko la. Kenn mënu si dara. En tant que jigéen. Loolu suñu défaut bu mag la.
Ndeysaan.
Moo tax bu ñu wóolu tamit à 100%.
Suñuy xarit yi ñuy àndal.
Waaw, parce que jigéen moom.
Bul wóolu kenn.
Jigéen jigéen la rek. Ndax am na Mouhamed, sama benn maam bu ma daan wax ne ma jigéen bu nekkee ak yow, maanaam sa soxna, yow ku góor ki nga koy defal lu baax, moom day préféré lu baax li nga koy defal mu koy dugal ci saako bu bën. Lu bon li nga koy def, mu def ko ci saako bu baax. Ëllëg bu affaire éclaté, dañuy fàtte lu baax li ñu defal lépp. Loolu suñu jëf defo la.
Naan la defaloo ma dara.
Lu bon la.
Lu ma la wax fii ne la loolu la ma benn professeur waxoon.
Dañ koy
L'homme est naturellement infidèle, la femme naturellement ingrate. Yàllaa ñu bindee noonu, loolu moo amul problème.
Kon nag baax na.
Mais ndaw si moom, ndaw si moom daa wor.
Kan ki ko wor?
Ndaw si daa wor ku njëkk ka.
Waaw, ki ko may dafa wor. Dafa wor keneen ki ndax dafa woote ci ginnaaw ne ko bàyyi ko.
Voilà.
Mooy soxor rek, yéene Loolu kese la.
Wor baaxul. Wor moom soo ko defee moom.
Yàgg yàgg di
Mais nañu moytu baatu kaay ma may la diw.
Mel ni moo ko moom.
Waaw, kaay ma may la diw, ki la may moom moo lay xañ. Kaay ma may la diw, déedéet. Li baan wax rek. Ku la ne kaay ma may la diw, bu dee góor la, pare na ci diw.
Gelam la la may de.
Pare na ca. Wala kaay ma may la diw, bu dee jigéen la, soit bëgg na ko mais da koo fekk ci sëy baa mu fekk ko keneen, mu bañ waa ji rëcc ko, mu dénk la ko pour su ca pare ñëw jël si ko.
Xoolal Xale yu jigéen ñi ci boppam ñooy jël seen benn xarit Mouhamed Ndiaye may la ko.
ba suba ak jàmm.
Mu dem Mouhamed Ndiaye gis xale bi, ñoom ñaan ñu dem ba bëggante. Mi ngi mel ni sawaay mi kii nii. Jël benn xale bu jigéen may ko Mouhamed Ndiaye. Mouhamed Ndiaye dem ba bëggante ndaw si, ndaw si bëggante Mouhamed di ko toppatoo, maanaam seen couple neex. Ki leen ko mayoon day fiir.
Léegi man li Li ma xamaloon ci lépp damay ñëw di la ko waxaat.
moo dal, mais moo dal kii.
Waaw, loolu la di yàq deram, di ko message, di ko wax nii. Nii la woon.
Ami kon da koo may Mouhamed ba pare ne ko moo. Génn naag bëpp lu yàgg.
Waaw.
Waaye moom ak Ndoye Bane.
Waaw.
Ña nga ca woon.
Waaw.
Bu ko defee Mouhamed xel ma jaxasoo.
Gërëm naa leen.
Jërëjëf Boubacar.
Ndoye, maa ngi lay gërëm.
Ñu ngi lay bëggee.
Ba suba ak jàmm.
Waaw, alhamdulilah, jaajëf.
Jaajëf, merci beaucoup. Jàll ci jalgati xibaar, soog a ñëw léegi léegi.